Di bég te di ñaan ci boroom kawnu bi, muy suñu boroom, Yàlla nañu nangul. Di nuyu suñu xalifa, di nuyu suñu xalifa, di ko ñaanal yàgg, Yàlla yàgg ak wér. Di ko nuyu njabootam gi yépp. Te waaye jur wa ca Cambérène 2, di suñu baay Moxtaar ne ca bopp ba, Yàlla na ko Yàlla wéral. Nuyu suñu baay Mouhamadul Bachir.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Suñu baay Mouhamadul Amin.
Amiin, amiin.
Suñu baay Maam Libaas. Suñu baay Imam Mouhamadul Moxtaar. Suñu baay Maam Alassane ak njaboot gi yëpp. Yàlla defal leen jàmm ak wér.
Amiin.
Ak sutura.
Amiin, amiin.
Di nuyu jotaay bi, di ci jiital suñu kilifa, di kilifa bu baax, di ko tedd. Pape Ibrahima wax na ko léegi, muy Chérif Abdullah bu suñu baay raan mu baax ma, bu lawet bu tedd ba, bu yaatu bu njaboote ga, du fees dell ak i may, fees dell ak i may, fees dell ak i may. Ak bu ma ci xamul lu bare, xam naa ci as tuut. Daanaa yendu fii ci perog bi suba ba jant so, jël àllibe mu jox ma ak daa ak xalima, toog tiim ma nële, di ma wax ni defal tegtal nangam, tegtal nangam, may bind. Bu jeexee ma sotti, raxas, xaar mu weer, ma bind ba jant so. Fekk nga ko ba tàyyi nga doon gune, daan ñëw fii boobu yéen ci daara ji. Ma def kay at, ma def kay at, mu yéwén nag ba bu ma daan dem, lim ma bindaloo lépp daf may wax sotti ko, ma toogaat sotti ko ba mu jeex, mu ni ma maa la ci jox ndigal te doo ko dee ko jëfe, maa la ci jox ndigal te dee ko jëfe. Wallaay, incha Allah, miraar. Kon Yàlla Yàlla dolli leeru Seydina Maam Alassane bu baax. Ablaye, jërëjëf. Ñu ngi nuyu Sëñ Moxtaar, di ko ñaanal, di nuyu Seydina Limaamu, di ko ñaanal, waaye di nuyu Imaam Ratib, di ko ñaanal. Imaam, Yàlla Yàlla oyofal yen bi, Yàlla Yàlla jàppale la, yaag sa ay naayib yépp, Yàlla dolli seen jàmm, seen wér ak seen sutura. Jotaay bi nag, fa tabarakallah, rafet na lool. Luy nanu ëtt bi yépp, kër gi yépp, di leen ñaanal Yàlla. Keroog dama ci fattu di nuyu sunu yaay Xadi Wat, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam te dolli wéram. Nuyu nag suñu bàyyi Maguette Seck si ni moom la ñuy jël nuyoo orom bi tekk ci loxo baas. Waaw, Baye Alaaji, waaw, Baye Alaaji Mbay, wallaay, Yàlla yàggal taxawaayam te dolli ko wér, dellu ko sutura, barke Baye Laay bu baax mi. Baye Maguette Seck, Yàlla na ko fi Yàlla yàgg, Yàlla na ko Yàlla defal wér, Yàlla na Yàlla dolli jàmmam. Dafa yàgg ak mag ñi de, te yàgg defar nag. Du dëgg, yàgg na ak mag ñi, yàgg defar. Man sama wóllëre baay la woon. Fekk naa sama baay ba tàyyi ci bitigam, bu musaan am gan fa laa ko daan jële, ni ko gan a ngi lay seet, mu ñëw ay yoon bi ñu nekk gune. Muy baay bu baax a baax a baax a baax. Ngi lay gërëm baay, di la ñaanal. Toog gii ngay toog fii suñu biir, Yàlla nay sëg wér ak sa yàgg. Baay góor a jërëjëf, baay góor a sàmm.
Di ñaanal suñu mag yépp ñu ngi toog, ñoom Libaas, ku lim juum, Seyna Mandione, Seyna, Yàlla na Yàlla fay leen te taxawu leen. Baal leen wax du ñu yàgg nag. Monsieur le maire, puisque monsieur le maire, man dafa am lu ma war a waxtaan ak moom ci kanam tuuti. Responsabilité dafa diis. Responsabilité dafa diis. Benn mag nee na dañu ko woo ni ka dañu lay fal imam. Nee na biñ ma koy wax ni dañ may fal imam, ma natt cëru yaay imam ni mu neex, ma natt gëdd bi lay jox ni mu neexee, ni mu toll, ma natt taxawaay beeg daraja beeg dayo bi, macha Allah. Waaye bu ma nee na bi ma dawalee sama bët ca ginnaaw loolu lépp, gis responsabilité yow ma xiyaam yi tomu ci man, ku ñëw ma gàntal la, di la gàntal naan leen weer wii ngeen ñëw, weer wii ngeen ñëw, weer wii ngeen ñëw, ba ma dem ba tële leen xam ngeen ni nag wax dëgg Yàlla manatuma ndax yaram mayatuma. Déer bi mu leen koy wax ak ba muy génn àdduna yàggu dara jublu ci lu dul li ma wax léegi, monsieur le maire, responsabilité moo metti ko Yàlla teg rek. Lii ñuy yenu oyoful de, bari waa nga koo ñee ñeewul boppam de, ndax xam na li xew. Umar bun Xattaab, damay jàll ci jamonoom, daana tëdd ba guddi gépp tëdd, muy wër mbedd yi, wër kër yi, wër wanag yi, wër mbedd yi, xool sàkket yi. Buñ ko waxee noppalul, mu ni du ma noppalu. Responsabilité bi tomb ci réew mi yépp, ma ilif leen en tant que xalifa, bu ëllëgee man mii la ko Yàlla di laaj. Nan laay amee noflaay ci kaw loolu? Nan laay amee noflaay ci kaw loolu? Yombul de, waaye Yàlla na Yàlla jàppale leen, monsieur le maire, ci seen yen, ci seen yen, te Yàlla oyofal ko. Jamono jii ñu dajeel yemul ak jamono yi mag ña. Jamono yi mag ña kilifteef amoon na, bu mag ñe nee, bu mag nee rek nga taxaw. Waaye suñu jamono jii xale yi màgg nañ ba toll ni ñun te kilifteef amatul. Kon yilif dara mu sotti ndimbalu Yàlla rek, mais ku ne xam na ni yombul ci jamono ji, yombul, yombul. Dëkk bi dafa am lu tegu ci sa kaw. Léegi bi ñuy ñëw maa ngi koy wax, maa naan boo fa fekkee monsieur le maire bal taxumaa jóg, damay jàll, dinaa waxtaan ak moom vieux, ndax xale yi ni ñuy def ci télé bi nii, ci vélo yi ak dawal bi, mais ëpp na, metti na, doy na waar. Il faut que nag am na loo xamante ni Amadou manu ko, manul kër gu ne mu dugg fa ni la defal nii sa doom, buñ jullee gee ba pare téye ko wala nangam ak sàngam, manu ko, amul accès ci kër yooyu yëpp. Mais kenn ku ne war nga xam ne responsable nga ci sa kër, nga téye sa njaboot, ndax lu dal ci bopp njaboot gi ci bopp ñëpp la dal. Bàyyi xale yi ñuy taxawaalu, boyal leen, ni ko bàyyi laay waxe ci xutba, nee na bu leen boyal seen doom yi ci li leen neex. Mais loolu moo fi xew et c'est très dangereux. Ba ca des, dëkk bi amul sécurité, amul sécurité, amul sécurité. Waxuma ko pour dara, waxuma ko pour nen, waxuma ko pour lenn. Démb bi ñu fi toogee di waxtaan fii, bi imaam pare, fa ñu daan taxaw nii ma koy gunge, gisulee ma fa ma taxaw. Ndeke man moment bi ma toog fii di wax, ñii kàmb yoon sama kër. Wallahi azim, ma yóbbu sama télévision, matériel boo xamante ni manuma la wax lu mu jar. Fii lan ma xale yi teel nañu ko yëg, ñu bañ moo bañoon ma déstabiliser, moo tax xale yi waxuñu ma ko. Démb démb moment bi ñuy waxtaan, ñu ngi dajji sama appartement.
Si.
Te kooku ki ko dajji, y a 2 jours de cela, ñëw na sama kër ay vers ay 11 heures sonné, ma ne sama soxna wu ubbil, ubbil ko, mu ne ko kookan la, mu ne ko man la, mu ne ko koy seet, mu ne ko yow, mu ne ko man mi ngay seet, yow ak kan ak man la kan, mu ne ko yow laay seet, man pour man kuy juwaatle appartement yi la. Ma ne ko kon bu ko faale, bàyyi ko, bu dee nangu wax turam. Mu yéeg def la même chose ci appartement bi ñoom yaa faati doom Mame Mbaye ñaar dëkkoon. Fëgg, kenn ubbilu ko. Kookan la? Mu ni man la, yéen laay seet. Ñooñu ko kon fanaan fi.
Imagine toi ñu daa mu daal di toog ba mu nekk mu wàcc dem. Kooku bi muy fëgg moment boobu naan ubbil, mais il était prêt. Xëy na boo dafa armé woon, boo ubbi woon mu dal ci sa kaw, gaañ la wala gaañ sa njaboot. Ci dëgg, pas plus tard que damay dem démb moment bi may toog di waxtaan boobu, ñu ngi daj sama kër, yóbbu na ma sama tamit valeur boo xamante ni wallaay azim lu metti ci xol la. Te it nag bu ñu nëbbante, bu ñu nëbbante, suñuy doom la, suñuy jarbaat ak suñu ay rakk. Génn nu, ah. Génn nu, génn nu. Il faut avoir le courage de le dire. Suñu biir doom la.
Lii war na changer dëkk bi.
Ce qui se passe dans ce village-là maintenant, c'est inadmissible. Mais dafa metti, dafa metti, dafa metti. Ñu bàyyi leen bordel bi, nangam ak sangam ak sangam. Boo waxee ñu naan dawalkatu sareet wala na ñiy dawal sareet ak ña dawalul sareet, njubadi gi nekkul fenn, ci suñu biir kër yi, ci suñu biir wanag yi la nekk. Loolu nga fi am.
Waaw.
Loolu nga fi am, loolu nga fi am. Mag ñi daan jóge fii dem gàmmu Yoff, bàyyi seen bunte yu ubbeeku parce que asamaan set ñu ñibbisi, fekkaat bunte yi mel noonu, kenn du fa romb, kenn du fa jaar. Mais yar boobu la ñu xam ne waa kër Limaamu.
Waaw.
Mais lan moo nu fi infiltré dugg nu ba tey jii kenn xamatul li xew lan la.
Waaw. Fii ngay moom fii.
Ah, nit ki sax bu doon boo ñëwee da ngay jël alalam dem. Certes metti na ndax alal ci xoolal sax, mais jaral na leen seen bakkan ñu rey la te duñ fekk ci yow dara. Laajal xale yi, dama fekk sama ay yére ñu sotti ko, wëlbati sama ay poos di xool nangam ak sangam bay.
Si
Ah oui.
Si ci.
Sunuy baay ban ca tolloo, ñun sunuy baay ñun ñii ban ca tolloo, dëkk bi nar a am yeneen tànk yu ñu xamul. Mag ñee daan xëy guddi 21 heures, li may wax fii leen fekk, di wër dëkk bi ba asamaan set, ca ngeen bokkoon di ñàkk dëkk bi. Mais mag ñi amatuñu doole boobu, xale yi ci tollu lan moo tax defuñu ko?
Waaw, xale yi war ngeen jóg.
Ñàkk dëkk bi, wallaahi wallaahi, sama kër gee ca kaw bu ma fa nekkee, billahi lazi laa ilaha illa huwa, ci weeru koor xetu yàmbaa gi sama biir néeg la may fekk.
Waaw.
Parce que bàyyi lay seen Sama kër gee ca Waaw.
Wallaay. rawal. Waay, rawal.
Xetu yàmbaa gi sama biir néeg la may fekk.
rawal Rawal.
Mais ci Cambérène.
Waaw.
Mais kooku dafa mel ni léegi nag sancaan yi ak xale yi nga xamante ni ñun ñoo leen jur, suñuy doom la rek jarbaat, dafa mel ni léegi ñun ñoo leen yilif.
Wallaay.
Ñoom ñoo
Li mu wax dëgg la, dëgg piir, dëgg piir nga wax.
Metti.
Dëgg piir piir nga wax moom, dëgg piir nga wax.
Waajur yi sonn na yar nañ bay bëgg a dee.
Waaw.
Man yahdi laa nag falaa mudilla waaye man yudlil falaa haadi.
Waaw.
Mais nag musiba boo gis loxo yi waaye nga ci biir moom sax.
Yaa xamul lu xew si dëkk bi, dëkk bi.
Metti na.
Am na yoo xam ne dinañ ko sa def.
Faut ñu jël si ay matuwaay léegi ñu jël si ay matuwaay. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen.
Dëkk bi war na si taxaw.
Barke Baay Laay bu baax. Wallaay ndeysaan, du nu yàgg, du nu yàgg. Dafa am fu ñu tegoon waxtaan wi 3 fan yëpp, 2 fan yëpp, tey muy ñetteel bi. Sëñ Ablaye, thème yi ma indi barki démb ak démb ak tey, dama ne bu ñu amul fulla daw jiitu sunu njaboot ci waa àdduna ak li xew, waa àdduna dina nu jiit ci sunu njaboot, jëmaleen fu ñu neexul te duñu ci man dara. Foofu laa nekkoon. Ci laa wax ni ki Yàlla yónni ci ñun muy Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, nañu am fulla ak fayda te samp ko te def jeexital googu ci suñu njaboot, puisque gone du ko këf dafa yomb. Te lépp lu waay di wane ci àdduna, boo ñëwee pesé ko ci bàyyi lay nga gis mu fees dell la bay tuuru. Amul lenn lu ñuy ñeetaan ñun ci waa àdduna. Amul benn dayo, benn maqaama, benn martaba bu war a yéem àdduna ba muur Limaamu, amul. Wax naa leen ko keroog, nee naa leen koo xamante ni kaalaam kese Bu ko tegee, bu nu dajale woon ponk li àdduna yëpp mënuñu koo yëkkati. Kooku li mu wane ci mu'jiza doy na.
Waaw.
Moom laa wax. Ma ni nag njàngaleem na leen doy. Kenn du moom, bu kenn way. Danga rafetal sa diine ba tey ma way la. Ku fi amee diine bàyyi laay jël na ndam. Luy lan mooy problème mu nit ñi? Ñun Laayeen, lenn ci ñun, lan mooy suñu problème? Lii ñu am muy Maadi ak Isaa, am muy Mañoon ak Babacar, muy Baay Laay ak njabootam gi, man nañu ko woon waa àdduna ndax ñu neex a wane nañu. Du dëgg. Bu dee ci jàngale, boo indee limaamu, jàngale boo indi baneen bu dul limaamu, nga xamante ni kii bu la nee ummi la, nga war a xam ne lu yéem na la. Ëpp ummi ku jàngul ba pare mën a tracé lii mu tracé, mais si naa ma joon loolu lu yéem la. Bay lay jàng. Koo fi gis am na sëriñ, koo fi gis dugg na daara, koo fi gis tariloo nañu ko. Bay lay amul sëriñ, duggul daara, kenn tariloo ko, mu jàngale lu kenn jàngale. Am déet? La mu indi instauré ko, instauré ko, teg ko fi. Bi gaa yi ñëwee dañu ko gannaawal, gisuñu ko, xàmme mënu ko. Ñu dem ba jamono dox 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 dox, ñu ni ndekete yoo, ndekete yoo, ndekete yoo. Waaw, bi jamono doxee ba dox ba dox, ñoom ñu ñu tudde woon boroom xam-xam yi ñoo mujj naan ndekete yoo, ndekete yoo, ndekete yoo. Déglu, fekkoon nga yoonu diine sew, fekk ko fi woon. Fekkoon nga yoonu diine sew ba néew ji doole yépp a daw, yaa xàll yoon wi, yaa fi raw, ku fonk jaamu waaxu si. Wayu Libaas Ñaŋ dafa jara seetal, seetantal, dafa jara seetantal. Lu mu wax téere, lu mu wax téere, lu mu wax téere la. Maa ngi fàttaliku wax Imaam Jinloo mii nee na ma sama baay da ko woo bés ba mu ñëw ci koor gi la woon, je pense. Mu ne ki Imaam Jinloo, bu ñu génnee ci koor gi, na nga ñëw nga jege ma. Way Libaas Ñaŋ bu nekk dinaa la wax fu ko Libaas Ñaŋ tibbe ci alxuraan. Malheureusement, 4 jours après koor mu génn àdduna. Lu mu wax, lu mu wax Libaas Ñaŋ am na lu muy joxoñ bind la. Déglu. Fekkoon nga yoonu diine sew ba néew ji doole yépp a daw, nga xàll yoon wi, yaa fi raw, ku fonk jaamu waaxu si. Wax leen ko. Maa la ko wax. Déglu leen baat bi rek. Fekkoon nga yoonu diine sew ba néew ji doole yépp daw, yaa xàll yoon wi, yaa fi raw, ku fonk jaamu waaxu si. Seydina Muhammad. Alxuraan ñëw na ni muslimiin ak muslimaat, muuminiina muuminaat, xaalitiina xaalitaat, saakiriina, ba laaya ba jeex. Waaye déglul, yonent bi dem mu mel ni la alxuraan jàngale woon, dañ ci teg tànk. Bàyyi lay ñëw ci mujjug jamono, ndem tàll la woon, mu bàyyi ba gaa yi giimal ko, mu boyalaat ko ba mu boy jox. Ndem tàll la woon, gaa yi giimal ko, dafa bàyyi ba ñu giimal ko, mu boyalaat ko ba mu boy jox nu. Waaye Libaas Ñaŋ bii ca la bokk. Fekkoon nga yoonu diine sew. Waaw, ba lan mu ni ba néew ji doole yëpp daw. Effectivement, yoonu diine mus na sew ginnaaw Muhammad ba bàyyi lay ñëwagul. Ci diggante bi yoonu diine sew na fi, sew na fi ruut sax.
Fekkoon na yoonu diine sew. Maanaam ba ñu jàpp néew ji doole, mu ni ba néew ji doole yépp a daw. Après mu xaal la yoon wi, kon nag moo fi raw. Ku fonk jaamu waa.
هل يا أخي لك ذنب
Yaa ngi koy def
بلا بأس ولا
Waaw.
Déglul.
Haqqan.
حقا لا يكذب.
Kon nag.
إن لم تكن جاهلا فاقل بلا
هل يا أخي لأن ذا القول حقا لا يكذبه إن لم تكن جاهلا فاقل بلا أمم.
لك
Damay bañ ñu génn débat bi. Am déet? Ba yoonu diine fekkoon nga yoonu diine sew. Ndeysaan. Booba jugal taxaw. Fekkoon nga yoonu diine sew. Ba ñoom ñii, ba ñoo ji doole yépp a daw. Mu xaal la yoon wi moo fi raw. Ku fonk jaamu waaxu si tool. La tax yoonu diine sew. Ci bi Muhammad demee avant Limaamu di ñëw, booba ñoom seen diine dañu ci génne gone, génne ci jigéen. Ñu seen diine gone bokkul, jigéen bokkul. Laa ilaaha illallaah. Seen maam ni bare daal ni déedéet, lii diine day du jël li ma sama borom jàngaloon. Jël gune dugal, jël jigéen dugal. Kon na fekkoon nga yoonu diine sew. Ba néew ji doole yépp daw. Nga xam ne yoon wi yaa fi raw. Moo fi raw kay.
Ku fonk jaamu waaxu.
Ñu ne diine jigéen bokk ci. Bàyyi laa ni déedéet, jigéen kay ci la bokk. Ñu ne déedéet, gune bokk ci. Bàyyi laa ni déedéet, diine kay gune ci la bokk. Kon kay yoonu diine sewoon na. Xam nga ñan ñooy néew ji doole? Mooy jigéen ñi ak gune yi. Waaw, waaw. Waaw, jigéen déggoo, hunna naaqisaatu diin wal aql. Ñu ni jigéen déedéet, warul wax laa ilaaha illallah. Déedéet, gune bokk ci. Bàyyi laa ni déedéet, diine gune ci la bokk, diine jigéen ci la bokk. Jël jàkkaam moo ko jëkk def. Jël jàkkaam utal palaasu jigéen teg ci. Ñuy jël doom yi di yóbbu la yóbbaale ci jàkka yi, utal palaasu gune yi teg ci.
والمسلمين في دينه، مسلمات في دينه، المسلمين في دينه، مسلمات في دينه، المسلمين في دينه، مسلمات في دينه، المسلمين في دينه، والمسلمات في دينه.
Laa ilaaha illallaah. Waaye nag moo xaar la yoon bi moo fi raw. Ña jëloon jigéen génn ci biti lislaam, jël gune sànni ci biti, ba ko Limaamu indee instauré waat ko, boyal ko ba taal bi yàññ, ku ne jëlaat nga jigéen dugal, ku ne jëlaat nga gune dugal, ba ko sa maam di def kenn def. Déglu, dañu réer, dañu réer.
Dañu réer. Déglu Modou Sakhir bu kenn way. Déglu leen ma yee ñi nelaw. Gars yi dañu réer. Déglu, déglu leen ma yee ñi nelaw. Am na ñuy nelaw. Modou Sakhir mi gëm bàyyi lay bokk ci. Déglu leen ma yee ñi nelaw. Déglu mu ni ci jamaana wax fi ñu aw. Modou Sakhir di waxal. Tanabbahu maa la ko wax. Tanabbahu ya naasu tanabbahu li amri tanabbahu.
تنتظرون في
Wax ma tanabbahu waaye dégg Modou Sakhir kon Alaaji Maalik tanabbahu. Maa ngi ñëw, damay dox. Tanabbahu tanabbahu anna nuur alxatmi laylukum xad xalla fi qiimatin min athari xiyam. Ok. Déglu gars yi, sama sëriñ nee na dañu nelaw ñii, ñii dañu gërëm, ñii dañu réer. Ñett yi moo leen jàpp ñoom jàngkati jamono. Boo dégloo way wi da ngay xam ne ku ci ne am na cër bu mu la jox. Déglu leen ma yee ñi nelaw. Benn ci jamaana wax fi ñu aw, dafa am na ku leen dévier ci jamaana wax fi ñu aw ba gëlëm te ñoom réer nañu faaw bi imaami Ahmed. Yàlla buñ ci bokk. Xam nga luy seen problème? Lan mooy problème bi? Problème bu neex a résoudre la. Xam nga mooy lan? Mooy waaja dee woon, ngeen ni dekkiwaat na, dundaat na, woote na. Lii mooy problème bi de. Ran amul ñett de. Mooy waaja Muhammad bi ngeen wax ma dee woon, dekkiwaat na, dundaat na, woote na. Lu weddi gi, weddi gi, weddi gi bari bari, lii moo ko lal. Am déet? Waaye déglul, déglul, déglul. Uzayru ak mbaamam, Uzayru ak lekkam, Uzayru ak raisin wam, romb ab dëkk ni xool ni dëkk bi ni mu mel, ni mu xumbee, ni mu mel, nangam ak sàngam ak sàngam. Dëkk bii daal gëwuma ni man na mel na mu meloon jë ciy jàmm daal, lii jaaxal na. Yàlla ku ko défier, défier rek la bañ. Mu daal ni abon, mu ni waaw, mu ni baax na. Gis nga Yàlla, jamono boo ko wanee sa bopp rek mu taxaw.
Dëgg la.
Wan la boppam ci saas. Gis nga Titanic, Titanic bato ba, waa ji ko liggéey demoon na ba tëgg boppam ni lii ma liggéey am na sécurité boo xamante ni téeméeri géej mënu koo digal. Yàlla ni ko ah, loolu nga wax, mu ne ah, mu ne ko nañu dox lu Titanic mujj. Lépp loo ni Yàlla mbër laa ci rek mu tëgg la làmb.
Uzayru yéem na ci loolu. Yàlla ni kaa ndax mën naa dekkilaat dëkk bi nurlaat ko mu naataat neexaat mu waaw waxu ko dara, da ko bàyyi ba mu dugg rek mu ni takk ray ko ray mbaamam. Mu tëdd di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw, mbaam ma dee ba fënëx, mbaam ma dee ba yàq ya di seey, Uzayru dee ba wow. Jékki-jékki Yàlla ni ko këpp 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 këpp, yaa ne woon ndax man mën naa dekkal wala déet, ndax mën naa rey lu dee woon wala déet, balaa qaadiriina ala an nusawi banaana. Waxuma la dara, waaye sawe yii sax bu soobee Yàlla bés penc booy dekki na mu toloon, bu ko neexee mu tollal. Balaa nga xam ne Yàlla rek moo man daggal sawe saboté ko noo ko mën a saboté. Xam-xam bu sew bu tuutee tuuti, bés da ngay jékki-jékki gis wewi maaseel boppam te ba nga koy dagg dagg bi rafetul woon.
Dëgg la.
Da nga ko dagg façon daggin bu ne bu ne bu ne bu ne, ñaawal ko matt fii yëy fële. Da ngay jékki-jékki gis ko yëpp mu maase. Yàlla nee na ci sama cooba rek sama kàntan du problème de, su ma neexee seen yéen ya, seen xef ya, seen weya, bu leen di dekki benn du ci ëpp du ci yées, yëpp ay maase. Kooku rek man.
Yàlla jalaalu.
Am déet. Ah gars yi, xam nga lu mu wax? Dafa jékki-jékki rek fëkk ko. Uzayru ni rek daal di dekki. Xam nga lu ko Yàlla posé? Kam labist? Ñaata temps nga fi def yow, nga fi sax yow? Mu ni noonu labistu yawman aw ba'da yawmin. Mu ni non Yàlla, dama yaakaar ni daal démb laa fi tëdd ak bërki démb ak ginnaaw bu bërkaati démb daal jóg naa. Yàlla ni ko ah, mu ni waaw, mu ni ko nga ni démb ak bërki démb labista yawman aw ba'da yawmin. Mu ni ko de tëdd nga fi mi'ata am, mi'ata am. Mu ni ah, mu ni waaw, mu ni ko lan? Fanzur ila taamika wa sarabika lam yatasanna. Déglul. Yow nga ni démb ak bërki démb nga fi tëdd. Mu ne am ne ko sa waay def nga fi 100 at. 100 at. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dawal nga xool sa mbaam ma. Mu dem xool mbaam mi mu dee ba wow koŋ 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 koŋ. Mu ne ko gis nga? Mu ne waaw. Mu ne ko bi ngay ñëw indi woon lekk? Mu ne ko indi woon naa lekk ak lan naan ak lan raisin. Mu ne ko demal xool sa raisin bi, raisin ku ko teg ci naaj bi mu yàqu.
Waaw, gaaw.
Bu yàggee ci frigo sax ci sedd yàqu. Yàlla nee na ko tey ma wan la ni kenn newu fi, maay borom dogal gi, maay borom doole gi. Gis nga sa raisin bii, waxuma la yow sa 100 at, waxuma la mbaam meeg 100 at yama ko rey, waxuma sa lekk gi nga xamante ni jotu fee forox ci diiru 100 at, waaye raisin gi nga xamante ni moo gën a gaaw a yàqu, gën a gaaw a forox, demal foon ko lam yata sànn foroxul yàqu. Ndax kooku problème am la, mu bëgg jël benn jëmm rek mu dee rek mu ni ko këpp këpp mu jokk. Déedéet. Ki def loolu, ki def loolu, innahu ala kulli shay'in qadir. Déglu rek mu daal di waaru, bàyyil kooku. Dafa am loo xamante ni man je préfère ñiy défendre Limaamu nanuy jël ay argument ci mag ñi fi nekkoon. Parfois Bukhari ak Muslim day sori, day sori. Stratégie la. Jëlal mag ñi nga xamante ni seeni téere ngi nii, seeni jaloore ngi, da ngay toog ñu nettali la ko. Xam nga newul fële njool, téere yaa ngi nii, jaloore yaa ngi nii. Muhammad Fadal di wàllu Yàlla bu ñëpp nangu, bu ñëpp nangu, bu ñëpp nangu. Mu jur ay doom njaboot. Saad bu Abi ci moom la bokk. Mu jékki-jékki moom Muhammad Fadal génn àdduna, mais bëgg waan waa àdduna ni man Mohamed borom may laa. Ñu jël ko yóbbu ca sën ya rob ko ca Almeria, rob defar xabroom ba mu baax, utal ko kubéer jël ko. Ba muy dee mu bàyyi soxna su ndaw, ñu suul ko wane ginnaaw. Keroog bañ ko suulee wane ginnaaw, guddi gu jot mu fëggu ci bàmmeelam, fëggu jot waaxu waaxoom, waaxu waaxoom, waaxu waaxoom. Damay la jële ci ñoom Buxaari ak Muslim sori na, jëlal ci ñii dafa jege, dafa jege. Guddi ko jot ginnaaw biñ ko robee mu waaxu dem kër soxnaam, fëgg soxna si ubbi, yow ak ay sama borom kër. Mu ni ko nii looy dox si? Mu ni ko damay jël si sama ay.
Jël si sama ay fan. Mu ni ko fii. Mu toog, mu toog. Guddi gu jot mu dem. Guddi gu jot mu dem ñëwaat. Guddi gu jot bu paree ci ayam tëddi bàmmeelam, bu guddee mu ñëwaat.
Waaw, boo nga dëgg.
Ñu jékki-jékki soxna si soppeeku.
Waaw.
Ëmb. Mu dem ñëw di jël si ay soxna si ni ko am na lu fi xew de. Mu ni ko lan la? Mu ni ko dama nekk jigéen bu wérul. Mu ni ko lan? Mu ni ko dama nekk jigéen bu wérul.
Waaw, dëgg bi.
Mu ni ko dimbali ma ci lii, ndax tuuma dina dal ci sama kaw ba ma dul xam nu ma koy teggee, ndax ñii mënuma dugal ci seen nopp ni yow mii sama borom kër, lii ma dal ci yow la jóge.
Waaw.
Xam nga lu ko wax?
Wallaay nga dëgg.
Xam nga lu mu ko wax? Mu ne ah, mu ne ko déedéet, bàyyi mu judd. Mu ne ko bu juddoo coo bari de. Mu ne ko nu judd. Ñu jékki-jékki ëmb bi avancé, ëmb bi avancé, dëkk bi ni rëg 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 rëg. Ah, li xew, li xew, lu xew? Ñu ne ah, am na xibaar yoo xamante ni neexu la nettali. Te Alxuraan moo ni wala tasalul asyaa in tubda lakum. Am na loo xamante ni mooy yëngal pénc. Pénc moo gis jàmm ak salaam yendu fa, foo nanteeg akolaatante, nit ku xam loo xamante ni bu ko waxee mu tas moo fa ne mu noppi. Mais jamono ji lu waay xam ci sa moroom, yaa ngi daas sa gémmiñ ci lu ñaaw pour weer ko, te yow ma koy weer juboo baaxul.
Wallaay dëgg la, wér nga.
Jamono ji sol dàll rek, di yàq der rek, wax ju ñaaw rek, sos rek. Boo demee ba bu nit ñi dee nelaw nee nga damay xalaat lu ñaaw lu ma war a wax, booba ku jara moytu. Billaahi, billaahi, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, li ma la wax ni lu am la de, wallaay azim. Waaye kuy yàq di yàq deru jullit, bàyyi laay moo ne ku nam ma ñu nëbbal la sa ayib, na nga nëbb ayibi jàmm. Bari waaye na nit fu mu jaar ak Yàlla te bëggul kenn ku ko xam. Yow nga ni tey ni ko Yàlla suturaale, tey ma weer ko, balaa ngay dee weer. Billaahi, billaahi, Yàlla dalay alak, day dem ba sa wax dafay xisaw, dafay def ba sa kanam kenn dootu ko ñeme. Te li gën a metti ci àdduna di nattu mooy as gor nga dis gor bokk fu baax ñëpp, boo nee saraax ci kër booy yegg si ku doon wax noppi. Incha Allah doo wax yiw, te nit ñi yiw rek la ñu bëgg di wax. Tey suñu diggante ba tey am na yu baax yu rafet yu ñu mën a waxante te denc yeneen yi bay.
Bokk lan day bokk bay moytu rambaaj, diine ji di benn, mbërum diine ma ca penko, mbërum diine ma ca saw ba, seen baat ba benn la, jaamu leen buur Yàlla bañ a juuyoo, bu leen deeti wuje.
Jërëjëf.
Sëriñ si ñëw di ko diingat.
Soxna si ni ko ëmb bi sonal na ma, bàyyi ko mu judd, te lu juddu di wàlliw. Mu ni ko neex na, waaye ëmb bii sonal na ma. Mu ni ko bàyyi ko noonu. Mu ni ko sama der antanu ko. La tuuma dafa doy war, tuuma dafa doy war, dafa doy war. Aysa mu yonent bi sax tuumaal nañ ko ba mu mer ba fay dem këram. Dañ ko tuumaaloon ni dafa am far, ba leen ma wax, ba mu mer ba dem këram. Soxna si yonent bi dégg na googu tuuma. Alxuraan ak a setal waa alxuraan nag nekkatu fi deeti setal nit ñi. Kañ la nit ñi di set? Kañ la nit ñi di set?
Jar na laaj.
Tuuma. Mu ne ko altanu ma tuuma gi fa laay tëje. Mu ne ko lu dëkk bi wax, ñu ne leen ëmb bi du yaay borom. Muy leen nee leen bu guddee xamee nan ma ni sama kurus gii, te moom kurusam bu ko musaan yor di ci dóor ay tur Yàlla, fu dëkk bi tollu bu guddee dégg bu fajar xaree, fajar jotee dégg mu naan rat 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 tur Yàlla. Yaa xay, yaa xayu, yaa badiu samaawaati wal ard, yaa zal jalaali wal ikram. Naan teg nga dégg peri naan rat rat rat. Mu ne ko xamee dëkk bi xam nan ma ak sama piru kurus boobu, xàmmee nañ sama jëmm, fàtte ma xaju fa. Nee leen bu dee li ñuy werante ni man laam du man moom la, nañu bàyyi ba guddi. Ñu bàyyi ba guddi rek mu fanaan si, mu fanaan ba asamaan set, mu fëggatu rek yor kurus yi daf ko dóor bàcc bàccaat rek, dëkk bi jóg ni eh eh eh, dégg ngeen riir mi, Dégg ngeen coow li, dégg ngeen coow li. Ñu daal di daw, fekk nee na soxna si nee leen bu ñu ñëwee di seet ci man ba mu wóor leen ni man la, ba seen bët tegu ci man, ku ma topp dinaa ko yóbbal. Dëkk bi ni rek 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 daal di daw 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 ñëw ci buntu néeg bi rek, mu génn, mu gunne génn buntu néeg bi, yor kurus gi di bàcc, dégmal fan, dégmal almeria naan tak yaa hayyu yaa qayyuum yaa badii'u samaawaati wal ard yaa zal jalaali wal ikram. Ñu koy xool di ko xool di ko xool ba mu ni saraax ci biir almeer yi, almeer yi ubbeeku, mu ni saraax dugg, mu tëjuwaat, daa di jur doom gannaaw ba mu nekkee néew. Ndax kooku dafa ëpp yonent bi daraja, wala daf ko ëpp martaba, wala dafa man ci Yàlla lu yonent bi manul, ba tax moom mu mën a ñëw ci jamono ba am doom gannaaw ba mu nekkee néew? Kon yonent bi mënul ñëw judduwaat woote waat.
Wallaay, wallaay.
Abdullah.
Ak a yomb suñu borom. Wallaay.
Dama xamul ndax yéen may dégg. Wallaahi dañ kaa fekke. Waaw, jërëjëf Alassane, wala dañ ma fekke. Jërëjëf sang, jërëjëf. Nanu xam ni Yàlla ay dogal,
ay dogalam kay du jaas, lu buur dogalul kay du am. Laahu wal xaadir.
Xam ngeen ni Yàlla ay dogal, ay dogalam kay du jaas, lu buur dogalul kay du am. Laahu wal xaadir.
Wallaay.
Mu yónneen ba
wuutu si Samsul Huda, fii la jote ay martabaam, seede sa
Dëgg la. Déglul. Asiiru ma al abraari hiina asiiru wa zanna al-ghidaa bi anni hunaaka hasiiru. Déglul, Sëñ Tuubaa nee na ba may dem, dem ca nattu ba, jëm ca nattu ba, gaa yi yaakaar ni prisonnier la, jàpp nan ma, def ma prisonnier, dama néew doole, maa ngi dem. Moo tax mu ni booba yëgunu li xew, ndax booba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ni xaas jàkkaarloog moom ak ña xeexoon Badar ñépp ñu taxaw. Waay waay, kon nag Muhammad mënul jógaat. Moo dama xamul ndax yéen a ngi may dégg.
Limaamu di fa yónneen.
Maa ko wax. Nan la boroom def, imam Ngañ?
Borom moo ñëwaat sol beer ba
Fii, fii, fii. Asiiru ma al abraari hiina asiiru wa zanna al-ghidaa bi anni hunaaka asiiru. Nga ne limaamu ne fa yonent ba teg.
Limaamu di fa yónneen.
Lan la boroom def?
Borom moo ñëwaat sol beer ba toppat ca tànkam ba.
Fii. Ko wax. Maa la ko wax.
بيني وبين ربي.
Waaw.
ولا ترجمان بيني وبين رسلي.
Waaw.
ولا ترجمان بيني وبينكم.
Waaw.
محمد من الدين خلق ولا.
Yàgg na.
خد خيرا.
Waaw.
خد خيرا. الإمام
Jërëjëf. Parfois nee naa leen Buxaari ak Muslim day sori, te ku seetlu samay intervention, c'est très rare ma sukkandiku ci. Xam nga lu tax dafa sori? Grand da ngay indi bu jege. Miin nañu téere yi, miin nañu histoire yi, dégg nañu ko. Ba keroog ab xaadir di ma weddi ni Mouhamad Fadal dekkiwul ba ginnaaw ba ñu ko suulee ba amaat doom ginnaaw ba mu di demee àllaaxira, kenn du ma ci weddi. Sëñ Tuubaa ne ba may dem ci liggéey bi, ñu yaakaar ni prisonnier bu néew doole la, boobu yëgunu li xew, ndax booba Muhammad ak ahlu Badar yëpp maa ngi janoog moom ñu taxaw. Ashaabul kahf Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna Allah. Kan mooy kan? Mu ni rabbu samaawaati. Déglul, asaabul kahfi xaju fi ndax guddi na. Kon ma wax leen moom it ñaata at la tëdd, lan la doon wax ba ñu rey ko, mook ña mu àndaloon ak xat ba. Waaye bàyyi noonu Tiijaan bi, bul ma weddi man maam Ablaye. Xam nga lu tax Tiijaan laa ni yow?
Waaw.
Ñëpp la ñu suturaal, ñëpp la ñu wegal, ñëpp la ñu bokk. Man Cheikh mi ma ziyaari, man Cheikh, man lu mu wér wér wér, lu mu gàtt gàtt, man maam Ablaye ziyaari naa Cheikh Tidiane ca Fees lu mat 10 yoon wala lu ko. Man dem naa ci xabroom lu ëpp 10 yoon, ziyaari naa ko. Jugee Sénégal, jël avion, wàcce Casablanca, noppaliku, xëy jël train wala ma jël bis wala ma jël taxi dem Fès, jël sama hôtel, fanaan fa 2 fan, di fa julli takkusaan ak timis, di tëdd. Kon xam naa Fès, xam naa Cheikh. C'est un Algérien d'origine, du Marocain, Algérien la. Cheikh moo ni gis naa yonent bi. Ñu ni ko ban yonent? Yaa ak yonent bi at yi dox seen diggante bari na de. Mu ni maa ko gis. Ñu ni ko foo ko gis? Mu ni fii ci Fès. Bi nga koy gisee, ndax da nga doon janeer? Mu ni janeer. Ndax da nga gëmmentu woon? Mu ni gëmmentu woon. Ndax da nga doon nelaw? Mu ni nelaw. Ñu ni ko noo gisee yonent bi? Mu ni yaqazatan laa manaam. Ku ma bëgg a weddi bu subaa taxawal ni maam laay li nga wax amul. Buxaari ak Muslim sori na. Wala bi.
Waaw.
Jërëjëf, yal na la Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbal
Fii xale bu baax la ngi.
Aziz.
Aziz, Aziz xale bu baax la, xale yëpp baax.
Macha Allah.
Xale bu baax, xale bu tedd, xale bu bëgg diine, xale bu bëgg diine, xale bu sell. Wallaay ndeysaan, boo baaxee ñëpp lay bëgg. Waaw.
Macha Allah.
Bu ñëpp meloon yow, ku tëdd nelaw.
Waaw, loolu fero de.
Meloon yow, bëgg lii, ku tëdd nelaw.
Macha Allah.
Sa soxnaat noonu la baaxee, yàlla na Yàlla barkeel seen sëy.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla taxaw nit ñi. Kenn moomu leen, kenn moomu leen. Ku baax ñun la yaa baax, ku bon ñun la yaa yées.
Ñu sàcc sa télé bee bon. Yaa bon.
Ah.
Ñu sàcc sa télé bi ñoo bon.
Sëñ Ablaye nee na dëgg laa wax ci moom. Dëgg, xale bii royuwaay la.
Macha Allah.
Xale bii royuwaay la. Billaahi, billaahi, exemple, billaahi exemple. Am naa doomam, dama ko fonk. Li ma koy gis léegi barewul ndax dafa toxu, muy libaas mu Seydi Ñang mii njiin.
Waaw.
Bëgg diine, ñi may jàkk njiin jo.
Ñun jóg.
Wallahi azim, ñun yooyu modèle xale la ñu bëgg. Am déet? Yooyu modèle xale la ñu bëgg. Waaye roy ba ña nga doon roy, yaa leen ko dàq. Cëp. Noo ko gisee? Fa laay tëje. Mu ni gis naa Cheikh. Fan nga ko gis? Ci mbedd Maroc ca Fès. Ba ngeen ko gisee, noo ko gisee? Da nga gëmmentu woon? Déedéet. Da nga doon nelaw? Déedéet. Da nga doon jayeeku? Déedéet. Noo ko gisee? Mu ni yaqazatan laa manaaman. Maa ko gis ak sama nagi bët yii, ma koy xool, mu may xool, gëmmentuwuma, nelawuma, wëndeeluwuma. Mu wax jox ma, ma wax delloo.
Allah, loolu leer na.
Am déet?
Nelawul woon.
Mu wax jox ma, ma wax delloo ko.
Nelawul.
Waaw, dama ni.
Mën na ëpp maqaama yonent bi.
Déedéet, déedéet, déedéet. Moo tax laay laay la laa nanu jàng jàng, mais nanu jàng tontu de.
Waaw.
Nanu jàng jàng, nanu jàng tontu. Booy seetaan ren sama débat ak Pape dugal na ma benn wax ju sew, xaw na maa yëngal sax, puisque daf ma mais bàyyi laay baadu xaal yi ba doon jàpp mag ñi moo ko jàppoon xaal. Ma ne ko xaal sax bu lay jàpp, da lay jàpp léegi 2 minutes après xaal bàyyi la. Waaye xaal bu la téye 26 ans nga naan Yàlla ma yónni ci dëgg. Am déet? Am la xaalu 26 ans. Seetal beneen mu ñëw. Lu xaal.
Jël la ko jël.
Waaw, gars yi léeg-léeg ñu dóor la question yoo xamante ni dafa doy waar. Oustaz Ndiaga Seck ay jamono invité woon na ma RFM, may waxtaan ak moom ba si yàgg ma mais limaamu dan wax ni bi mu ñëwee daf fi doon jëli xërëm yi, jëli xërëm yi. Ma ne ko waaw. Mu ni ma loolu lañ wax, ma Ablaye, xërëm yi lan wax ni limaamu jëli na ko fi. Ma ne ko waaw, bàyyi laay dafa ñëw xeex ak xërëm yi. Mun ma waaw, mais li ma jaaxal mooy ba nëgën ni Yoof xërëm yaa nga fa.
Ma ni ko benn ci sama wanagu maam man ca nëngaan ba tey ñan faat suñu ay tuur ak suñu ay yof yooyu. Ma ni ko loo ci bëgg nag jàngat, da nga ma bëgg wax ni bàyyi lay kon dafa échec ndax la fa xërëm ya des. Mu ne ah, ma ni ko déedéet, yow foo xaw ma foo dëkk, waaye li ma wértu wér mooy balaa ngay jóge sa kër di ñëw ci rajo bii, romba nga 100 000 baar yoo xamante ni sàngara la ñuy jaay, te ay gune yu tudd Ablaye ak Mouhamed ak Lamine doo nga cay naan di jayex jayex ba yegg si rek. Man wóor dama ne romba nga te mu innamal xamr wal maysar wal ansab rijsun min amali seytaani fajtanibuuhu. Bu dee loolu échec la rek kon nga wax ko. Mais bañ leen leen am complexe, complexe pour la xamuñu li xew. Bu daan bi li baa ñu ñuy gaaw toog
malaaka ya door xaram ya du weesu
Bay laay malaaka ya door xaram ya du weesu foofa. Malaaka ya door xaram ya du weesu.
Maa ngi ñëw, maa ngi tëj ndax maa ngi tëj kenn waay. Bu daa bi li baa ni ñuy gaaw toog
Ndeysaan.
Waay malaaka ya door
xaram ya du weesu foofa.
Ñoom booba dañu xamul ni bàyyi laay na mu dàqi xërëm yi la ñu comprendrewul. Móot la ko Yàlla jox bu ne ci laa ilaha illallah ca la toj xërëm ya. Yonent moo waxoon démb ba jàngkat yi, li may wax bu dul dëgg weddi leen ma bu suba. Yonent moo ni woon Yàlla woona ba ma ñëw mu jox ma ñetti xam-xam. Benn bi man rek la ko xamal, benn bi mun ma yow Muhammad yaay seet ku la neex nga xamal ko ko, bi ci des nag xamal ko ñëpp. Kon nag limaamu sëkkëre laa ilaha illallah bi mu daanelee xërëm yi moom dong la ko Yàlla xamaloon. Yonent a wax moo ne ñetti xam-xam la Yàlla jox na ma xam-xam boo xamante ni man dong nga ko moom kese. Am na boo xamante ni daf ne ma seetal ko la neex nga tibbal ko ci. Am na boo xamante ni nee na ci ñëpp a yem, ku ci nekk la ci am. Kon kay limaamu sekkare ba ca laa ilaha illallah ca la defee la mu jëfandikoo ak xërëm ya. Yàlla nu Yàlla may dégg.
Amiin.
Baal leen ma guddee bi.
Jërëjëf.
Baal leen ma guddee bi. Gazo jërëjëf. Doom ju ne tëbinu bàyyi muy ndëq ndigg.
Dëgg la, dëgg la laaj.
Li nga def ba jooy ñaanal sa baay lu yell la.
Waaw.
Xam nga lu bañ lu bon bàyyi waajal la waajal naa góorgóorlu ma góorgóorlu ñu waajal. Ndax man maa ngi fàttali ku nekk gune gu ndaw di ànd ak sama yaay di ñëw fii sama kër maam Alaaji Mbeng jamonoy koor. Sama papa fee la daan taxaw ci escalier bi côté bële. Du dëkk waxtaan wii ñu def mu koy waxtaan daan taxaw ca boor bële. Loolu moom nekkaalew ma ko gune. Du dëkk kon ñun ñëpp kenn koo ci làmb sa bàyyi ci diine ji rek def na jëf joo xamante ni boo yàccaaralee ñu laaj ko. Koo ci làmb sa maam ci diine ji, diine ji def na ci loo xamante ni boo yàccaaralee ñu làmb ko. Kon nag ani lan moo fi jar lu dul ñu war a jaayanteeg suñu njaboot ba wax leen ni kenn nekku fi ku dul Limaam. Waa diaspora ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Gazu ñooñu ëpp na noo fàtte. Dañu nekk ay gor yoo xamante ni dañuy nekk di liggéey, te wallaay nañuy liggéey di ko yónnee, lekkunu ci, naanu ci, taalu nu ndox, taalu laalu ci courant, te lu ñu am yónnee nañu. Wallaay azim, ñuy ay gor yoo xamante ni dañuy wéttali ko diine ji. Ñu yor ay responsabilité nag ca fa ñu ne, di fay kër, di fay gaz, di jënd billet train, di jënd billet bus, fay ndox, fay courant, fay location, te lu weer dee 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 ñu jël yónnee. Ñooñu ku leen am war nga leen di bàyyi xel te di leen ñaan.
Waaw.
Te lu la may nga bañ ko xeeb te naw ko te téye ko. Looloo war.
Ñoom ñoo fi joxe toujours dépense boo xam ne duñ ci lekk.
Waaw, imaam nee na ña ngay joxe dépense bu ñu dul lekk. Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye maa ngi nuyu de passage sama xarit Mor Samb. Mor Samb bu Pescara dafay sama xarit, bëgg ma lool, di ma teral. As gor bu ñu koy defal teraanga rek wax jërëjëf. Ba yoonam bi muy ñëw parfum yu neex a neex la ma indi, te dara boolewunu li ma boo booleeg moom rek moo ma booleeg magam ji, booleeg mag suñu mag ji, muy diine ji rek, muy sama wóllëre. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli jàmmam, Yàlla Yàlla dolli suturam.
Ba sunu parfum bi la rek.
Suñu parfum ba la. Yàlla Yàlla dolli xéewal. Damay nettali ba nga burlee ca terrain ba de, ba policier ba jiital la de, laay nettali. Kon gërëm nañu diaspora bi yëpp, sant nañu ñëpp, ñu ngi ñaanal Yàlla yëpp. Libaas Ñang yaa Ndey Sekk.
Maa ngi leen di nuyu, namm naa leen lool. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Nga nuyu ma Ablaye Niang ak njaboot gi yëpp. Bu ko defee kon bu subaak jàmm, incha Allahu rabbi, ñu ñaan rek Yàlla wér ak man ak fekke, ñuy toog di ñëw di béggalante ci bàyyi laay bi nga xamante ni amuñu ku dul moom. Na ngeen takkaat seen takkaay te xam ne wax jam waxoon wax naka na ci àdduna bàyyi xel. Dafa ne woon bu ëllëgee ñaar dong ma xam. Ñu ne ko Limaamu ku la xam, mu ne ki ma gëm ba dee ak ki ma weddi ba dee. Baat bu dis la de. Baax na, baax na, maa ngi dem de. Mu ni waaye bu ëllëgee ñaar dong may xam. Ñu ne ko Limaamu ku lay xam, mu ni ki ma gëm ba dee ak ki ma weddi ba dee ba fekk si. Yàlla nay suñu muur, te ñu muuroo ko. Maa ngi jéggalu ci kàddu yu guddi yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Def leen nii gars yi, def leen nii.
Asalaamaaleykum imam. Ma bëgg def benn témoignage bu tuuti rek, di ci ñaan ndigal. Du gudd du yàgg. Maam Laay jërëjëf, yal na Yàlla fay.
Amiin, amiin, amiin.
Maam Ablaye jërëjëf, yal na Yàlla fay. Maam Laay jërëjëf, yal na Yàlla fay. Dafa tudd jëmm joo xam ne ji léegi mooy suñu bàyyi laay. Bi mu ko tuddee, li mu ko tuddee, ñépp xam nañ ni dëgg la. Mu defal ñu loo xamante ni lii bariwul ku ñu ko defal. Ma bëgg dugal foofu nag benn portion boo xamante ne bii ku ko dégg di nga xam ni njariñ a ngi ci. Dafa am benn garage bu nekk fii ci buntu dëkk bi, ci kaas bi, di ko wax garage su clando waa kaas yi. Ñaagóor mii Yàlla def na bi mu retraité ñëw na adhéré fa, fa la bokk. Serigne Ablaye ñuy def di jël ci suñu wërsëg, ñu liggéey xabru sa maam Seydina Issa, ñu jël ci suñu kees ñëw fekk fii suñu baay bu baax ba, baay maam Raan Laay, Yàlla Yàlla dolli ay leer. Mu ni waaw, ñële ñan la? Ñu ne ko chauffeuru clando yi nekk ci kaas bi. Mu ni ñi mu doon recevoir ñëpp may leen ma, parce que ñii xam naa ne dafa am lu leen ñor lu ñuy dox. Libaas bi ñu ñëwee mu ni lan mooy seen tànk? Ñu ne ko dañoo dégg ñu ni dañuy defar xabru maam Seydina Issa Rohou Laye, te ñuy ay doomi dëkk bi, ñu doon indi suñu participation. Te wallaahi maa ngi lay waatal ci Yàlla ni imam président Ibou Faye lañu koy wax, muy ab tijaan, yor taalibe, yor kurusu Cheikh. Am na fa ay murit, am na fa ay xaadir, am na fa lu nekk. Mais bi ñu nee tël ñu nag ñoom Baye Njiit Mbay Roqe, Baye Ablaye Ka, góor gi Ablaye Diouf ak lenn ci mag ñi ñu daroon, ñu jël suñu enveloppe jox ko Baye Raan. Baye Raan jël enveloppe, daal di ni enveloppe bii de xaw ma lan moo ma leerul ci aw ñaq, waaye leer na ma ni lii ñaqawu leebu domm la. Ngeen ni fu ngeen ko jëme? Ñu ne ko ci xabru maam Seydi. Mu ni baax, daal di jël enveloppe def ci poos, ni yéen amu leen toogaay, waaye maag yéen ba keroog may fekk sama maam. Weer wu jot imam Libaas ñu indi fekk ko fii jox ko sukkaru koor ba bàyyi daan dem. Ba démb bi ñu génnee ci jàkka yi juma, ñaagoora mi dogale ni ma enveloppe ba daan jóge kaas ñëwati na. Dañoo mos a fekk bàyyi jiit ci jàmmalaay ni que enveloppe bi ñuy yóbbul Baye Abdoulaye mu ngi nii. Bàyyi njiit ni leen bu jotatee teg leen ko ci loxo Mbay Sarr, xam na fa mu jëm. Ñaagoora yaakaar naa ne benn yoon lañ ko mos a jox bàyyi jiit, ñu teg ko bërki démb ci loxol ñaagoora mii, ñaagoora jox ma ko. Tey jii ma xëyee ji yóbbu ko fa ñu ko daan yóbbu. Ma di leen xamal ni garage yi bari na fii de, waaye garage bu mel ni waa kaas boobu amul. Li tax amul moo di bàyyi naan moo di garage bii sama garage. Nit ñu bis ni ki tey bu leen neexee ma ñëw toog ca biir garage ngeen jox ma baraada ak ay kaas, may xeli ataay di leen jox kenn ku nekk ngay naan. Billaahi la di barki alxuraanu karim. Léegi nag comme loolu la ñu bàyyi daan defaroon te bàyyi daan dem na, xéewal gaa ngi fi nag ba léegi. Kenn gisu fi benn garage bu taxoo aku banque. Ku ko fi gis naka fi wax banque, garage su clando nekk fa la ñu bàyyi daan waxoon mu téye kaas booba léegi. Kon Serigne Ablaye, bu ñu bàyyi, bu ñu sa baay bu baax ba suñu baay ba defalee loolu, yow nga desandi fi, Yàlla nga gën a am at yu ëpp yu Seydina Mandione, yu ëpp yu Seydina Mandione lan lay ñaanal. Waaye nag Serigne Ablaye daf ñu wax ni maam Seydi dafa ni koon Abdoulaye nee na mu ne ko laay, mu ne ko na nga fexe ba say gaay bu leen kenn tane. Man day fexe naa ba samay gaay kenn tanewu leen. Kon nag yow Ablaye, yow mi nga xam ne yow la ñu jamono teel garage su kaas bee, na nga fa taxaw bis nga fekk fa ñu mel ni ñaagooro ñii ak président ba fay, nga ni leen la ngeen di def dugg sama nopp. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti Salatul Fatiha. Imaam ne ñu yéene wala ci Maam Laay sunu borom dolli ko ubbee. Amiin. Amiin, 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 amiin yaa rabbil aalamiin. Amiin, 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 amiin yaa rabbil aalamiin. Amiin, amiin, amiin ya rabbi, amiin ya rabbal aalamiin. Amiin, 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 amiin yaa rabbil aalamiin. Amiin ya rabbal aalamiin. Amiin ya rabbal aalamiin. La.